Sama gars yi, premier combat de la soirée, ah, diggante Siteu bu Gaawaan ak Ndukumaan bu Kobotoki. Ndukumaan nekk Saalum mbooloo. Aha, Siteu bu Gaawaan nekk écurie Ocass mbooloo, jëf jël Ocass mbooloo. Waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom, arbitre sifflé waat na combat bi. Siteu à gauche yor ngembu Lagos, Ndukumaan à droite def tent bi ci bopp bi. Arbitre Moussa Diouf Laurent. Waaw, nous sommes ici au stadium Lamine Gueye de Kaolack le 26 juillet 2022. La structure de Yamoussouf Production ñoo ñu fi woo. Waaw, teg journée bu am solo. Boobu mooy premier combat de la soirée. Lutte simple la, diggante Siteu la ak Ndukumaan. Siteu jël na ko, jël na tànk ba, tegal na ko 16. Ndukumaan bañ na, jaxasoo nañ. Lu xew? Lu xew? Ñu déglu arbitre. Ñu ma ne ko lu xew? Ñu déglu arbitre, ñu déglu arbitre, ñu déglu arbitre. Lu arbitre yaa ngay consulté wu, lu arbitre di wax, lu arbitre di wax. Arbitre nee na Siteu daan na ko. Siteu bu Gaawaan daan na ko. Siteu bu Gaawaan daan na Ndukumaan. Waaw, Siteu bu Gaawaan daan na Ndukumaan, sama gaay yi. Ate loolu moo doon premier combat de la soirée. Siteu bu Gaawaan daan na Ndukumaan, sama gaay yi. La diggante Siteu la ak Ndukumaan. Siteu jël na ko, jël na tànk ba, tegal na ko 16. Ndukumaan bañ na, jaxasoo nañ. Lu xew? Lu xew? Ñu déglu arbitre. Ñu ma ne ko lu xew? Ñu déglu arbitre, ñu déglu arbitre, ñu déglu arbitre. Lu arbitre yaa ngay consulté wu, lu arbitre di wax, lu arbitre di wax. Arbitre nee na Siteu daan na ko. Siteu bu Gaawaan daan na ko. Siteu bu Gaawaan daan na Ndukumaan. Waaw, Siteu bu Gaawaan daan na Ndukumaan, sama gaay yi. Ate loolu moo doon premier combat de la soirée. Siteu bu Gaawaan daan na Ndukumaan, sama gaay yi.
Moom du gan, lii du ma ci gan, lamb la. Sama premier combat, sama arbitre bee ko jaay. Deuxième combat damay ñëw fu laal sama bopp, wane lu leer naññi. Barki leeru alxuraan, maag booy du combat de. Nañ ma jox si grand yi ñu bëre, ponkal yi laa soxla, nañ ma ñëw ñu may chance ñu bëre. Nañ jër booy ñu bëre ngir Yàlla.
Naka waajtaayu combat bi, noo ko waajee?
Combat bi yow gis nga rek, kenn du la ko wax. Combat bi matin soir lañ ko entraîné. Maa ngi sant nag waa Ocass bu baax. Victoire bi del teew laa ko may ak gëmal guux.
Del teew men.
Ak gëmal guux, jàpp nañ si combat bi. Jàpp nañ si suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñoo ma may contact ba ma àgg fii ma.
Siteu, lan ngay wax say supporter ak waa Gaawaan bi nga dëkk?
Waaw, samay supporter moom, li ma leen di wax rek, comme dab rek, na gars yi ñëw may ñu chance ñu bëre.
Kan moo ne sa kanam?
Kuñ ma jox ma bëre.
Non, loolu lii la ne.
Man ak moom combat la nañ.
Yaak Ama 2.
Daa daan sama gara di ma daw, na ñëw ñu bëre.
Ah bon?
Waaw.
Aca kon baax na.
Ay puissance.
Aca santal gërëm.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Ocass gépp, di sant sama yaay. Waaw. Di Waa Général TV moom kenn amul seen fay, wax dëgg fa Yàlla.
sant ngay wax waa Général TV.
Ndax sama booy nekk suñ dëkk yëpp en direct lañ koy seetaan. Amuñ seen fay, ñu ngi leen di ñaanal ca kaw sa kanam.
Jaajëf champion.
Mais su li weesoo dama bëgg nga seesi ma.
Waaw, incha Allah ñoo far.
Waaw, noonu lay demee.
Aca jaajëf mbër, bonne chance ah.
Merci.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV